Mbokk yi, ndax solution la? Ndax mettitu àdduna yi dafa ñoo puus ba amatuñ solution? Ndax dee, ndax bëgg dee rek mooy solution bi? Ndax jël bakkanu jàmbur mooy solution bi? Ñun ñëpp wërsëg la ñu bëgg, waaye lan mooy wërsëg? Ñun ñëpp wërsëg la ñu bëgg. En tout cas sang bi nee na kenn ku nekk ci yéen du génn àdduna te wërsëgam matul ci ay loxo. Il est catégorique. Kenn du génn àdduna te wërsëg wi nga war a am, moo xam da nga yàkkamti, moo xam yàkkamtiwu, te wërsëg woowu du tegu sa loxo. Mu ne kon bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti seen wërsëg. Mu teg ci ne wattaqullah ayuha nnaas, ay waay ragal leen Yàlla. Lu tax mu ne ñu ragal Yàlla? Ndax Yàlla nee na su ngeen ma ragalee ma utal leen ay porte de sortie, maanaam ma génne leen ci. Mais ñun problème mu ragal Yàlla lañ am. Yàlla nee na su ngeen ma ragalee ma yombal leen mbir yi. Yàlla nee na su ngeen ma ragalee ma xamal leen. Mu teg ci ne wa ajmilu fi talab, ay waaye rafetal rafetal leen ni ngeen di utee alal, na rafet. Ni ngeen di utee alal na rafet. Ni ngeen di utee alal na rafet. Wax lu dul dëgg ngir alal na rafet. Mu ne dee leen jël li lew te bàyyi lu lewul. Mbokk yi, lan mooy solution bi? Solution bi may njëkk a joxe, Ablaye Fall, mooy gis nga àdduna bi lu mu metti metti, benn solution moo fi nekk, mooy ñu delluwaat ci li tax Yàlla binduñu. Yàlla bi mu ñuy bind, binduñu pour ñu am wala ñu ñàkk. Ku bëgg noppalu da ngay dellu ci li tax Yàlla bind la. Ba ci njëkk mooy màndarga yi ma fi lim ne mooy wane ne mujjug jamono la ñu nekk. Ñàkk kersa geeg, ñàkk teggin geeg, naafiq geeg, mbon geeg, suufeel boroom xam-xam ak nañu góorgóorlu ba màndarga yooyu bu mu feeñee ci ñun. Mënul ñàkk de, mais wër nga góorgóorlu ba kenn du la xool. Des fois nga xool nit ne ay way àdduna jeex na di, waa kii li mu sol na, ay way àdduna jeex na, gis ngeen li ñu dugal ci internet bi, waa kii dégg ngeen li muy wax, toog di saaga ñëpp di la dégg, ay way àdduna jeex na. Kon nañu góorgóorlu ba màndarga yi wane ni àdduna bi jeex na bu mu feeñee ci ñun. Ñaareel bi mooy ban situation la nit war a mën a dund ba àdduna bi xat ci moom. Gars yi, àdduna bi xatul, dënn yi ñoo xat. Yàlla neen sama suuf si dafa yaatu. Da ngay gis ku tabax R+4 am fukki néeg ak juróom ak i saal, mais xol ba xat. Àdduna bi xatul, dënn yee xat. Nit nag lenn moo la war a mën a déranger ba nga bëgg génn àdduna bi, mooy nga sàggan ba bokk ci ñi nga xam ni Yàlla dana leen génn leen sama asamaan. Am na ñoo xam ne Yàlla dana leen génn leen sama asamaan te ngeen jaamu ji keneen. Kon ñeent yooyu da ngay fexe ba bu ci bokk. Yàlla nee na samay ndogal ku ko nanguwul. Kon nga gis ni solution bu njëkk bi ci musiba yeeg balaa yi mooy nangu ndogalu Yàlla yi. Da ngay sa dënn day yaatu, da ngay noppalu. Yàlla nee na ku nanguwul samay ndogal, ku muñul samay balaa, ku doyluwul ci li ma la jox, ku ma santul ci li ma la jox, Yàlla nee na génnal sama asamaan te nga jaamu ji keneen. Waxit la, Yàlla nee na génn naa ci yow. Ku Yàlla génn ci moom, yow yaa war a xam. Mais fekk ñu ngi ànd ak Yàlla, Ñun waruñoo xat. Mbokk yi, sama maam Serigne Touba ne kenn way ci jamono ji soo ci bëggee génn, jamono ji zamanu sukkuut la wa zamanu luzumu lil buyut. Soo ci bëggee génn, na nga gàtt làmmiñ te nga gàtt tànk. Ku gàtt làmmiñ mucc, ku gàtt tànk itam mucc. Sama maam Serigne Touba nee na zamanu rida la, jamono doylu li la Yàlla jox. Problème yi fi am yépp ñàkk doylu. Problème yi fi am yépp ñàkk doylu. Diw dem na, tabax na, pourquoi pas moi? Sa moroom yi ñu ngi def lii, lu tax defoo ko? Sama maam Serigne Touba nee na jamono ji jamono doylu doylu la. Ñu ne sa maam li maam ndekete gis nga coow li li muy bëri bëri yëpp, bàyyi lay junjoon nañu. Bàyyi lay waxoon nañu ne ci xutbaam bu njëkk, na ngeen xam ni kat at jamono ji jeex na, yàqu na, jaxasoo. Mu ne mi ngi mel ni nga teg sa ndaa di tànk di tànk ba mu des tuuti. Mu ne ndox moomu dafa am ay lënj, dafa am ay salte. Ndox moomu soo ko bëggee jëfandikoo, doo ñëw rek tànk naan, da ngay tànk teg bàyyi mu dal. Bàyyi lay daf la bëgg wax ne jamono ji ku la gën a dal rek, ku la gën a dal rek, dal ci say soxla, dal ci sa colin, dal ci sa waxin, dal ci say bëgg-bëgg, moo la ci génnee. Mel ni dañ ne ko bàyyi lay nu ñuy dale. Déglu leen sang bi nee na jamono ji yu metti ji su ngeen ci tolloo, na ngeen góorgóorlu ci sarax. Est-ce que ñu ngi saraxe? Waxuma la tëdd ba guddi gént woo sëriñ bi mu ne la saraxel nga door a saraxe de. Saraxe génnee asak, saraxe génnee murum koor. Ñu ne ko bàyyi laay, sarax boobu lu mu ñuy jëriñ? Déglul. Mu ne sarax si dina tax balaa yi di dàqu, balaa ngeen di daw ba bëgg dee. Bàyyi laay nee na su ngeen di saraxe balaa yi dina dem. Mu ne sarax dina la muccal ci deegu ñaaw, accident yu bëri yi. Sang bi nee na su ngeen di saraxe dina leen ci muccal. Sarax dinaa ci def waxtaan insha Allah. Mu ne sarax day xëcc wërsëg, du wërsëg la ñu bëgg. Bàyyi laay ne dina sarax. Mu ne sarax soosu nag bu yow man xiyaame lu mu tàng tàng tàng, sarax soosu nga daan saraxe mooy doon ker ba doo yëg tàngaayu àllaaxira. Bàyyi laay ne sonal leen seen yaram ci julli, sonal leen seen yaram, maanaam li ma doon wax sànq, dellu ci orthodoxie mooy dellu ci li tax Yàlla binduñu, mooy jaamu. Bàyyi laay nee na sonal leen seen yaram yi. Hivernalu daw Cambérène ba Malika, daw Cambérène ba Yoof, yëkkati ay weñ te juróomi waxtu yi mënoo ci dara. Bàyyi laay nee na seen yaram yi sonal leen ko ci julli, sonal leen ko ci koor, te ngeen sellal seen alal yi. Mu teg ci ne na ngeen góorgóorlu ci diglante lu baax tey terante lu bon. Xam nga bàyyi lay lu mu bëgg indi relation yi nañ ko defar. Xam nga koo séqul ak dara mënoo ko digal, mënoo ko tere. Mu ne góorgóorlu leen ci lu ngeen mën di diglante lu baax, di terante lu bon. Bàyyi laay nee na su ngeen bëggee mucc ci yii yëpp, dee leen dimbalante, dee leen muñalante, dee leen jàmmalante, dee leen yërëmante, te ngeen séq générosité. Waaw, mu mel ni bàyyi laay de ca ñaareelu xutbaam ba neewoon nañu maa ngi leen di nemmeeku bis bu àdduna jaxasoowee, bés bu ngeen tolloo ci àdduna bu jaxasoo, bés bu ngeen tolloo ci fitna yooyu, bés bu ngeen tolloo ci coono yooyu. Bàyyi laay nee na maa ngi xool naka ngeen di réagir. Bàyyi laay prévenir woon nañu bu yàgg. Nga bàyyi laay dalay laaj ba pare tontu la ne la bés bu ngeen ci tolloo na ngeen góorgóorlu ci sell, góorgóorlu ci julli, góorgóorlu ci koor, na ngeen sellal. Maa ngi xool nu ngeen di sellalee seen bopp ci jamono jooju. Nga bàyyi laay mi ngi lay delloo ci jaamu Yàlla. Maa ngi xool jamono jooju Nu ngeen di bëri lee tudd Yàlla, lu mu metti metti dee leen tudd Yàlla. Bàyyi laa yi nee na bu jamono jooju lu mu metti metti dee leen jàng Alquran. Bàyyi laa yi nee na jamono jooju lu mu metti metti dee leen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi laa yi nee na jamono jooju bis bu ngeen ci tolloo dee leen xalam ci kéemaanu Yàlla, kéem ni mu bindee asamaan, suuf, montagne yi ak garab yi. Mbokk yi, pour wax leen ni ci gàttal, jamono lu mu nëx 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 nëx, lu mu xat xat.